Aïcha, ami internet, ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm, namoon naa leen. Ami internet Thiès Info International, j'espère que yéen a ngi ci jàmm bu baax a baax. Ma ñëwaat ak yéen ci seen actualité kawteef. Mbokk internet, yéen ñëpp wax leen kawteef. Xam ngeen nag saa yu ma ñëwee rek indi kawteef, mais nag bii kawteef la ci biir kawteef yi, kawteef tigi. Man de instant yi affaire bi daf ma choqué, daf ma traumatisé, ah, je sais pas comment l'expliquer daal. Mbokk internet yi, xale bu jigéen bii 8 ans la am, dañu koo yakkataan, maanaam dañu koo violé, yegg ci kawam. Mbokk internet, laaj leen ma ku yegg ci kawam. Jigéen moo ko yakkataan. Xale bu jigéen bi am 8 ans, jigéen moo ko yakkataan. Xam ngeen ni lii kawteef la, xam ngeen ni lii doy na waar. Mbokk internet, xale bu jigéen bi ki am 8 ans, moom ak yaayam France la ñu nekk, mais dañoo ñëw Sénégal vacances. Bi ñu ñëwee Sénégal vacances Dakar, xale bu jigéen bi en fait am benn koo xamante ne si dëgg la célibataire la, mais moom aussi mooy genre yooyu nga xam ne dañuy ñëw di fréquenter ci kër ba jege kër gi, nekk ci kër gi, bokk ci kër gi, bu ñuy añ dañ leen di woo, lu ñuy def dañ leen di woo, ci kër gi la ñuy fréquenter daal. Te it mbokkinte ni xam ngeen ni que jigéen bu ñëwee ne la indi sa doom bu jigéen ma yóbbu ko sama kër, doo ci ñaaw njort, doo ci ñaaw xalaat. Comparé ak góor tey ji bu la ni woon indi sa doom ma yóbbu ko ci kër ga rek, di nga xaw a suspecté dara. Mais jigéen bu ñëw naan la indi sa doom, mbokkente yi doo ca ñaaw xalaat. Mbokkente yi ca noonee la xale bi di profito mu ko yóbbu seen kër, moom ku jigéen ki nga xamante ne si njagañaale famille bi la, muy jàpp ci loxo xale bu ndaw bi am 8 ans di ko yóbbu këram. À chaque fois da koy yóbbu këram. Ndeke ba mu koy yóbbu këram mu ngi commencé ci lan? Ay attouchement, maanaam di ko làmbaatu, di làmb weeni, ngeen baal ma ci kàddu gi, di làmb awra yeeg yooyu noonu, làmb xale bu jigéen bi. Mbokkente ni loolu doytu ko, mu dem bay def ak xale bi ay position ciseau, maanaam borom ñaari tur yi ñu jigéen ñi, lesbiennes yi, ngeen baal ma, nit ñi defante, mu koy def xale bi. Xale bi traumatisé wu, mënutu la wax, mujj gi mu jël loxoom di ko dugal ci awra xale bi, ay bant lu mu xalaat mu koy jël di ko dugal ci awra xale bi, di ko, ngeen baal ma ci kàddu gi, di dugal loxoom, di def lu ne ba xale bi hymenam bi daal di rompre, maanaam ndaw bi daal di dañ. C'est traumatisant, dafa metti. Te képp ku nga xamante ne si yaay nga rek, tey jii sa xolu yaay jug na. Mu di ko def xale bi lu métti, di ko def lu métti, di ko def lu métti, wàcc ko ak ay séquelles yoo xamante ne si ak ay lésions hyménales yoo xamante ne si kenn mënu la wax lan la. Xale bi traumatisé wu, apeuré wu, mais nag bi mu ko waxee yaay ji, yaay ji ànd ak moom ci gynéco, ñu génnee preuve firndeel ni que kii ñu ngi ko doon def ay mbir, ñu ngi ko doon def yooyu noonu. Ñu ne ko kan la, mu joxoñ baaraamu tuuma kooku, parce que xale bi da doon jékki-jékki di saigner. Xale bi jékki-jékki traumatisé, boo ko laalee mu yuuxu tëb, wala nga laal ko fenn mu yuuxu. Ñu xam ne que y a quelque chose de bizarre. Ci la ko yaay ji forcé nag mbokki noonu ba mu wax. Bi mu waxee nag ba ñu yóbbu ko examen gynécologique, ba ñu génnee li nga xamante ne si mooy réquisition bi, mu confirmé ni que xale bi perte na ndawam. Ba pare it xale bi am na li nga xamante ne si ni nag mooy ay lésions hyménales, maanaam nag gaañ nañ ko, parce que nag ni ñu ko doon dugalee ay affaire si awraam bi ak loxo yeeg yooyu noonu dafa brutal, finalement daf ko mujjee gaañ. Ci noonu nag la ñu jël diw Njaay moomee présenté ko au procureur de la République, mise en examen pour viol sur mineur de moins de 13 ans, parce que xale bi 8 ans la am, crime aggravé, minorité bi nag moo ko aggravé, ba pare tamit répétition des abus, maanaam def bi di defaat, di def di defaat, parce que sax mën nañ ni da nga def benn yoon après nga réccu. Xam nga loolu am na, seytaane mën la nga def benn yoon dara nga réccu, loolu sax c'est impardonnable. Massa nag nga ànd ceeg sa conscience tranquille di def, di def, di def, di def, indil xale bi ay séquelles yoo xamante ne si kenn xamatul lan la, indil xale bi ay trauma yoo xamante ne si on pourrait les éviter, indil xale bi ay lésions hyménales, gaañ-gaañ yoo xamante ne si yu miti la, ba pare yitit nga rompre ndawu xale bi. Moom moo def loolu, moom ndaw si Njaay moo def loolu lépp xale bi. Xale bi 8 ans la am, ñëw vacances Sénégal ànd ak yaayam. Di ma leen wax sànq nag, bu doon góor a ñëw ne la indi sa doom ma yóbbu ko suñu kër, da ngay choqué wu. Mais bu jigéen ñëwee, waaye yow diw indi sa doom ji ma yóbbu ko suñu kër, kañ dem nga xamanteeg suñu xale kër, mais loolu doo ci inquiété wu. C'est sûr et certain que ni loolu doo si ñaaw xalaat. Mais nag jamono ji ñaaw xalaat moo daal di jot, ñaaw xalaat moo daal di jot, parce que xale yu góor yu ndaw yi ñu ngi leen di violer, xale yu jigéen yu ndaw yi ñu ngi leen di violer, xale yu jigéen yu mag yi ñu ngi violer, xale yu góor yu mag yi ñu ngi violer. Kon maanaam kenn xamul fu bët di wéree, kenn xamul fan la nit di muccee ak njabootam.
Récemment, yàggul dara, indi nañ fi benn taalibe bu góor boo xamante ne si moroomu góoram moo ko violé, yegg ci kawam ba indil ko fi ay traumatisme yoo xamante ne si kenn mënu la wax lii lan la, n'est-ce pas? Indi woon nañ ko fi. Pour vous dire que ni góor, jigéen, na sa xel ñaaw. Pour vous dire que ni képp ku sa doom di fréquenter, sa doom xëy na ànd ak diw seen kër, boo ñëwee ne ko: "Waaye loo doon def kër diw? Lu ngeen def? Qu'est-ce que vous avez fait?" Nga rassurer sa doom, je sais pas, ba mu wax, nga xool ay comportement wam. Mais abus yi, abus yi, abus yi mujjee bari, mujjee bari ba xale bi ndeysaan fu mu toog di saigner. Mag mi ñam na ko mu neex, baawatul. À chaque fois mu jël xale bi, xale boo xamante ne si elle a 8 ans, moo jël 8 ans, 8 at. Lii c'est traumatisant, lii lu doy waar la, lu kaw téefe la vraiment. Yaayu xale bi moom daa jooy ba dagg, parce que nag lii neexul ñu yàq sa doom à ce point. Te kan moo ko def? Ñu ni jigéen la. Ay bant, ay yu kenn xamul nga di ko jël di ko dugal si awra xale bi, parce que amoon na benn trend bu fi xewoon, xale yi di utiliser ay Dove, maanaam parfum yooyu noonu, parfum yu mag yooyu. Ñu gis ni que ñoom, ngeen baal ma ci kàddu gi, bu ñu bëggee yëg seen bopp, loolu la ñuy utiliser. Duñu ànd ak góor, mais ñoom xale yu jigéen ñi ñoo koy defal loolu noonu seen bopp. Kon fii kenn du fi weddi ne def nañ fii dara xale. Yàlla nañu Yàlla sàmmal suñu njaboot gi te tegal ñu loxo suñu njaboot gi, surtout njaboot gu jigéen gi. Boo ko amee sa xel du dal. Li ma leen wax nag moo ci am, góor ak jigéen ñëpp a nag nekk en danger fi mu ne nii. Jamono ji jaxasoo na, jamono ji léej na. Nit ñi vice yi ñuy am, maanaam comportement yi nga xamante ne si vice moo koy indi, doo comprendre. Vice yi nit ñi am, xeetu vice yooyu noonu mënoo koo comprendre. Vice yu salace, vice yu salte, yu bon yoo xamante ne si c'est inimaginable. Gisoon nañ fi ñuy tëddee mala yi, yàggul dara, mës nañ ko fi waxtaanee fi man ak Fatou, je me rappelle très bien. Kooku doon tëddee fas bi, jur gu ñu am mu dee, ndeke moom mooy yéeg ci kaw ay gurdu di ko tegale di tëddee fas yi ba ñu bett ko fa mu bëgg a daw. Yow loolu nan ngay amee santé, nan ngay amee wér gi yaram? Déjà je pense que zoophile lañ ko tuddee, xaw ma genre yooyu noonu la rek. Am ci ñoo xamante ne si mbokkente yi seen moroom moo leen ñor, moo leen saf, mooy borom ñaari tur yi rek. Borom ñaari tur yi nag, boo ko déggee, lesbienne nga ca biir, homosexuel nga ca biir, bisexuel ak yu kenn xamul. Am na ñoo xamante ne si nag ku ñëw ñu ànd ak yow, loolu lañ naan bisexuel. Yal nañ ci Yàlla musal yooyu noonu, xeet yooyu noonu yëpp. Mais daal xale yi, protection de l'enfant na ci jug. Ku d'accord yow nga ni yow vice boobu nga am, que da ngay rejoindre borom ñaari tur, wala yow lesbienne nga bëgg a doon, wala loo bëgg di doon, baax na, na nekk ci say coobarey bopp. Fekk na yow am nga 18 ans, ñu bala nga dem ak sa xelu bopp. Bu la Yàlla ginnee nga dellusi, buñ la mënee ginni ñu ginni la. Mais xale yi, ils sont des innocents, c'est des êtres innocents. Ay xale yu tuuti lañu, da nga leen di indil ay traumatisme yoo xamante ne si nii lii dañuy màggale ak moom. Par la suite dinañ bëgg def ay réalisation, dinañ bëgg socialiser wu, du mën a nekk, sociabiliser wu du mën a nekk. Danga ci gis ay xale yoo xamante ne si mbokkente ne bu ñu demee école duñu free. Nga gis ci ay xale yoo xamante ne si nii un deux ñu jooy wala un deux ñu affolé wu. Xale yoo xamante ne si mën nañoo nekk 5 ans ci ak ay nit, duñu leen miin, duñu leen dugg, parce que lii la ñuy éviter, dañuy bëgg di protéger wu, parce que li ñu dund ci seen enfance moom métti. Kon protection de l'enfant na gën a taxaw ci xale yi, na gën a gën a gën a yokk protection am ci xale yi. Gis nañ fi ay xale yoo xamante ne si dañ leen di xeesal, gis nañ fi ay xale yoo xamante ne si dañ leen di forcer di leen koleel ay perruque. Yooyu noonu yëpp dañoo gis, macha Allah, ñii nga xamante ne si waa protection de l'enfant ñoo leen yónni, ñu jug taxaw, parce que ci réseau yi la ñu ko wane woon. Ñooñu dañoo jug taxaw, teg ci ay jéego ni kii xale la, dañu ko war a protéger. Réew moo gis am na protection de l'enfant. Xale yi ñuy exploité di leen travailler loo, xale yi ñuy jël di leen teel a maye. La fois passée lan laa gis? Xale bu am 8 ans ñu maye ko. Wallahi azim, ñu maye ko. Yaa ji yaajaa nga toog di jooy naan: "Mais malheureusement c'est la coutume." Loolu la bind te moom moo ko publié ci réseaux sociaux yi naan: "Malheureusement c'est la coutume." Je pense pas que nag mu nekk fii ci Sénégal, wala bokk bu dee ci Sénégal la nekk na ci village yu lointain yu xaw a jege Guinée. En tout cas Loolu la ma ndiru, loolu la expliqué. Mu ni nag voilà, c'est la coutume. Moom yaayam échappé wu ci woon, kon xale bi mënu cee échappé. Nit ñi di ko laaj naan ko nag léegi yow xale bu am 8 ans moom léegi day dem sëyi, moom kooku lan la mënal jëkkëram ak moom nan lay def? Ñii naan est-ce que du day dem ca kër ga ñu bàyyi ko fa ba màgg, ñii naan est-ce que jëkkër ji mën na koo muñ, est-ce que jëkkër ji dina xaar? Yooyu noonu yëpp des questions et des questions yoo xamante ne si c'est des tas de questions yu ñuy posé wu. Te ñoom bi ñu ko waxee aussi ne ko xanaa seen dëkk bi amul police, def ni police am na ci, mais police lu mu mën ci suñu coutume, loolu la wax. Maanaam ay coutume la, ay aada la, ay cosaan la yoo xamante ne si fii lañ ko fekk te fii lañ koy bàyyi. Mais nag man dama jàpp ni bépp yaay boo xamante ne si ni souffrir nga, jaar nga ci coutume boo xamante ne si leer na la ba leer Yàlla ni dafay yàq sa àdduna, parce que en général mariage yooyu noonu du nekk ay mariage yu heureux, ay mariage yu métti lay doon. Nga jur say doom ci ay naqar, xale yu juddu gis ni que yow ak seen papa yépp ab bëggantewu leen, juste mariage arrangé la wala juste mariage forcé la. Bu ko defee xale yi aussi tamit di màgg ak esprit boobu noonu, di màgg ak esprit morose boobu noonu. Xale yi dañuy dem ba dañu am benn idée boo xamante ne si idée bu brouillé la ci li nga xamante ne si mooy mariage. Te mariage du loolu, mariage bànneex la, bien que am na ay moments yu difficile, mais au moins na nekk li nga xamante ne si yow yaa ko choisir. Bu ko defee muñ bi dina gën a yomb ci yow, parce que di nga xam ne que yow kii sa partenaire la te yow yaa ko choisir, n'est-ce pas? Jàpp naa ne yaay bu xës ba dund loolu war nga épargner sa doom ngir mu dund yow li nga dund, parce que yow sentir nga yow lu metti li nga dund, te kon yéene woo ko sa doom, n'est-ce pas? Kon nañu protéger ñi nga xamante ne si ñooy xale yi. Parents yi ñooy première protectrice wala protecteur de l'enfant yi. Parents yi ñoo war a njëkk a protéger xale yi, ndax li ñu naan ndimbal da cay fekk loxol boroom. Ñi nga xamante ne si ñooy waa ay moyens di ay association wala ay ONG yuy dimbali xale yi, région bu ne mu am fa, wala ñi nga xamante ne si wàllum protection de l'enfant la ñuy liggéey, li ñu mën mooy wax. Te bala ñuy wax ndimbal da cay fekk loxol borom. Mënuñu ñoom di wax te yow fekk na sa doom yaa ngi koy bàyyi ak des inconnus, wala yow sa doom yaa ngi koy bàyyi mu taxawaalu ba 22 heures wala ba 20 heures mu dooraa yegg si, wala yow ci jëmam sa doom xamoo ci lu muy nekk, wala sa doom xamoo ci lu muy def, wala yow ci jëmam doo waxtaan ak sa doom ngir mu génnee li nekk ci xolam. Parce que des fois ñi leen di def yu bon yi ci biir kër yi la ñu nekk. Ñi leen di def yu bon yi ci biir kër yi la ñu nekk. Nañu bàyyi xel loolu mbokkente no ci bu baax a baax, ñu protéger xale yi, ñu yokk vigilance, muy góor muy jigéen. Dama ñëw vacances, mu ni ma noo nañ dem kër ga, man la noonoo kii tàmmul génn wala tàmmul dara, je sais pas, naa ut lay. Dëgg la nag sa xel mën na bañ a ñaaw, dëgg la, d'accord naa loolu, mais jamono ji nag lii war na yee ku ci nekk rek, muy góor muy jigéen, sa doom fu mu mënti di fréquenter rek, ñu xam ne que tey jii nii, même bu fekkee que man par exemple bonne intention laa am di dem di jël doomu Fatou di yóbbu sama kër, ma ñëw Fatou ne ma asu de tey bul yóbbu xale bi, bu ma ci mer, bu ma ci vexé wu, naa comprendre que jamono moo léej te xolu yaay lay waxee, kon c'est normal mu ni ma asu bul yóbbu sama doom. Na ko nit ñi di comprendre noonu te bañ ne naan waaw ah man de mën naa def ñëpp lu ñaaw ba mu des kii, naka la mën a xalaatee lu ñaaw li ci man. Déedéet, jamono jii li ma la wax mbokkente ne sa sër sax jarut wóolu ci li nga xamante ne si mooy ay doom. Nañu xoolaat affaire yi daal te bàyyi ko xel bu baax a baax, tey waxtaan ak xale yi, parce que xale nakarewu la waxtaan. Xale tey jii loo ko wax tey jii mën na koo waxaat yaayam. Xale tey jii loo ko def mën na ñëw waxaat ko yaayam, ci kaw bu fekkente ni établi ngeen relation de confiance, ngeen di koy waxtaanee à chaque fois, nga koy xamal ni que fii ak fii dit waru la fee laal. Boo koy def ci boppam bi à chaque fois, xale bi dina dem sax ba am instinct boo xamante ne bu ko nit laalee foofu rek day ñëw ne yaay diw laal na ma fii, diw laal na ma fii, te waxoon nga sama yaay fii bu ma fi laal, n'est-ce pas? Kon nañu bàyyi xel loolu bu baax a baax. Y a plusieurs méthodes, am na ay méthodes yu baree bari, ay astuces yu baree bari yoo xamante ne si mën nga wax ak xale bi ci njëkk te doo ko traumatiser, doo ko frustré, ba moom aussi tamit lu ko dal ci mbedd mi dina am réflexe ñëw wax la ko. Bu ko defee ci tàng-tàng bi nga faj ko moo gën répétitif bi. Répétitif bi mooy indi traumatisme bi, mooy indi musibam baba kumba bi. Mbokkente nañ ko bàyyi xel. Yaay ji nag yaa na ko Yàlla mooy xolu muñ. Xale bu jigéen bii nag mbokkente na ci li Fatou wax rek, kenn mënta yéene kenn kaso, mais moom mi lii mu def nii nag, ah mérité na kaso. Wax fa dëgg neex Yàlla, li mu def ñaaw na, li mu def rëy na, li mu def daal c'est incompréhensible vraiment, parce que man mënuma comprendre xale boo xamante ne si 8 ans la am nga jàpp ko, yow ngay jigéen muy jigéen. Non, man daal je peux pas comprendre vraiment. Mais nag li ma leen wax rek, vice Ku koy jéem a comprendre moom, au finish da ngay dem ba yow mi sax da ngay maladie fal nga feebar, parce que vice yomb la comprendre, bon na, salte na. Yal nañ Yàlla musal ci li nga xamante ne si rek mooy ay xeeti vice. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Ku ci mel ni ma xippi la, ziar naa ko bu baax a baax, macha Allah. Ku ci mel ni Yéli Fall, sama xarit, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Allahumma amin, yal na Yàlla nangu ñaan yëpp. Général Ba aussi maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ba Pulo Diagne Naari Ba, maa ngi lay ziar tamit bu wér a wér, macha Allah. Ku ci mel ni Clarisse Diatta, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Clarisse, ci loone ba yaa ngi ci jàmm. Yéli Fall ziar naa ko. Seynabou Diawara moom it maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Aminata Simbaw, gisuma la, j'espère que yaa ngi ci jàmm bu baax a baax. Moom tamit maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Aminata Simbaw, xaritu Kana ak Debbo, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Kër Bassine moom it maa ngi koy ziar bu baax a baax. Yéen ñëpp rek ñi nga xamante ne si nay bàyyi seen commentaire ci actualité Kawtef, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Mbokk internet yi, bu ko defee ngeen bàyyi xel rek li nga xamante ne si ni nag mooy xale yi. Nañu bàyyi xel xale yi, nañu yokk vigilance, dinañ leen éviter li nga xamante ne si mooy ay traumatisme bu baax a baax. Mbokk internet yi, mu ngi noonu. Ay ca di remercier bu baax a baax le DG Sey Latir, di ko nuyu, di jaajëfal Debbo mu nekkoon ci technique bi di ko assuré. Ñu joxante dig daje suba, incha Allahu rabbi, ci yeneen actualité Kawtef. Ay ca d'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International. Ba suba, incha Allah.